Duñ la yàggal sax, waaye sëñ Alassane mi, yow foofu laay tàmbaleeg yow rek. Kuréel bii nga jiite nii di jàng xasida, sëñ Aatu samp leen, yar leen, toqatal leen. Tey jii daaray Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñëw fi, loolu aw tur la rek bu ñuy wooyee di la wooyee sëñ Ablaye, di wooyee ki Assane, waaye benn lan lenn leen bëgg, lenn leen kii. Liggéey bi fan ngeen bëgg mu dem fa?
Waaw, bisimilah, barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi santaat bu baax tey ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg ci ak yool lag lool ànd ak wér, ban naa lim naanal sëñ Tuubaa mu àggale ko si jàmm si barke sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag, sëñ Aatu moom day ab taalibe di murit, tàmbali sëñ Tuubaa, jeex si sëñ Tuubaa. Kon nag lu ma ko mën a tënkee daal, ñun dañ santaat sëñ Tuubaa, ndax diir bi ñu nekk si daara ji ay tuutànk lañ. Lu mu gàtt gàtt xam naa def nañ si 32 at. Wante lu ñu santaat sëñ Tuubaa mooy ni ñu mel suñu jëmm ak ni ñu mel si wàllu xasida yi, suñu borom si moom la ko jaarale. Kon loolu nag ak cant la bu ñu ko war a jagleel, di ko ñaanal barke xasida yi fekk fu mu tëdd. Lii nag moo ko liggéey, ndax liggéey mu ko liggéey mooy ku am ngërëm sëñ bi, am ngërëm sëñ Abdou Lahat, am ngërëm sëñ Abdou Khadre, am ngërëm sëñ Saliou, am ngërëm sëñ Alaaji Baara, am ngërëm sëñ Cheikh Sidi Mokhtar. Parce que kii fi nekk sëñ Tuubaa, dégg ngeen ko, ngërëm ko gërëm, boole koog tamit mboolem julit, mboolem taalibe, ñëpp gërëm ko si liggéey bi mu liggéey sëñ Tuubaa ndam. Kon nag moo tax bisam bii ku ñëw nii, jàngkat yëpp la jafe, muy jàngkat awikoo yi ak jàngkat rajas yi ak jàngkat kuréel yi, ñëpp benn lañ di jàng xasida sëñ Tuubaa di ko njukkal. Ndax loolu santaan nañ ci bu baax a baax. Ñi fi ñëw si suñu mbokk taalibe bi, tool bi benn la. Tool bi benn la, ndax na ko mën a misaalee rek, ñoo nekk si tool bi li bay, kenn ku nekk yor sa ileer, la ngay bay sëñ Tuubaa ngay bayal. Bu sëñ Tuubaa taxoon fi ñun ñëpp dañuy sëgg. Kon nag ñi fi ñëw ak ñi fi jaar barkelu, dañ leen santaat si taxawaay boobu, ndax si Aatu yeyee na ko. Ndax boo xoolee kenn ku si ne séq naa moom loo xam ne, wala jaar na moom foo xam ne, lu gàtt gàtt am na loo xam ne def na ko yow si liggéey sëñ Tuubaa. Kon moo tax bis mel ni mënu ko am. Kon ñu ngi santaat bu baax a baax a baax baax, te ñaanal suñu borom taas ñu si barkeem, te boole ko sëñ Tuubaa fee mu nekk, li mu bàyyi tamit suñu borom teg ci loxo ba liggéey bi ñu àggale ko fu kawe suñu jot ci barke sëñ Tuubaa, ànd ak sëñ Mouhamadou Mountakha.
Sëñ Ablaye, yow ku la xam, ku xam sëñ Aatu xam la xasida yi daara ji njëkkoo fi, waaye Yàlla yëkkati na fi saw tur ngir jëmmi xasida yi. Kuréel bi ñan nga fi fekkoon ñu yor ko ba tey nga yore ko tey?
Waaw, loolu moom yaakaar naa si li ma fàttaliku, ki nga xam ne moo fi nekk sëñ Tuubaa, nekk si jëruñ ji, mu sëñ Youssou Diop. Yaakaar naa ba ma fay dugg boobu moom moo si nekkoon, ak ñoom sëñ Moussa Ndiaye ñu si woon, ak ñoom sëñ Lamine Sey, ñoom sëñ Mamadou Lamine Diouf, ak ñoom sëñ wax sëñ Ibrahima Silla, ñoom sëñ Mor Diagne, ñoo ñëpp fi lañ leen fekk. Ñoo xam ne yaakaar ku lim juum, wax na ñoom ràññee nañ si kuréel gi. Ñu doonoon suñu royukaay, ñoo ñu sof suñu si ñoom. Ba pas-pas boobu ñu amoon tamit ak yéene liggéey sëñ Tuubaa, ba suñu borom dogal li mu dogal tey nii si liggéey bi.
Waaw, jërëjëf sëñ kii, jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaanal bu baax a baax. Liggéey bi yàlla na ko suñu borom taxaw ba ngeen teg ko. Kàddu yi mu daan wax yaakaar naa ne xam ngeen ko, ni mu daan jëf xam ngeen ko. Nit ñi nag ñu ngi dalal seen i xel, bëggoon nañ ngeen dalal seen xel lool ci ne liggéey bi du laal suuf, ni ko sëñ Muntaxa di waxee, ci wàllu xasida yi, ci wàllu jàng mi, ci wàllu yar bi, ci wàllu nangam. Ñu ngi siyaare bu baax a baax, di leen jaale ñëpp, di leen ko jaale, di leen ñaanal bu baax, yàlla na Yàlla taxawu leen bu baax a baax. Waaw, yan kàddu ngay sant nag taalibe yi nga xam ne danoo wax ne mbooloo mi rek bu fekkoon ñoom dong ñi bokk ci daara ji mbooloo lan, waaye bisu tey bi ak démb daanaka da ngeen a mel ne ay weñ ci nit ñi, da ngeen di réer ak a feeñ ndax mbooloo mi ñëpp di ñëw. Kon am na cant gu lal ci ñoom ngir jëmmi sëñ Tuubaa.
Foofu lu ñuy doyee kàddu gi tëjee mooy cant gi moom dañ koy delloo sëñ Tuubaa, lépp sëriñ bi la. Ndax ku fi ñëw rek sëñ bi tax nga ñëw. Te nu ma ko waxee, sëñ Aatu da doon soldaar boo xam ne dafa tàmbale woon sëñ Tuubaa, yem si sëñ Tuubaa, jeex sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nag, loolu moo ko may lii. Xam ne ku fi ñëw rek, li ëpp dégg gañ ko dégg mooy dañ ko bëgg te Yàlla tax ak jëm sëñ Tuubaa. Moo tax ñu teew fi sargal bokk ñu bis bi. Ndax loolu nag ginnaaw ay taalibe lañ, te taalibe amul lu dul mbokk taalibeem.
Te lépp muy toll Sëñ Tuubaa, nit ñi moom xool ñu ko lu dul Sëñ Tuubaa. Ñi fi ñëw ñëpp Sëñ Tuubaa lañu xentu. Te ñoo dégg moom si moom Sëñ Tuubaa, gis si Sëñ Tuubaa, mu yem Sëñ Tuubaa, tàmbale Sëñ Tuubaa. Kon nag ginnaaw loolu nag moo ko may lii mu am. Kon nag dañuy ñaan sant bu baax a baax mboolem jullit, ku fi teew, ku fi teewul. Ku fi teewutul yaa ngi si gox ba di koy ñaanal. Di koy ñaanal. Kon nag luñ xam ak luñ xamul, ñu ngi sant mbokku jullit yëpp, mbokku taalib yëpp, di leen ñaanal suñu borom guddal seen fan ñoom it, dafa leen wér ba kenn ku nekk la nga yéen liggéey Sëñ Tuubaa wala yéene ko liggéey si yoon bi, yéene ko liggéey suñu borom nga àggal ko kaw suñu njort baak Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf.